Géew bi man la affaire bi du problème du Sa Touba de, problème bi am problème fan la. Dafa am ñenn ci bokk ci beneen camp mbër.
Ñoo liggéey ba pare boolewul dara ci.
Lamb boo ñemewul.
Waaw.
Toogal toogal.
Dégguma la de.
Ama Baldé nee na foo dégg ay sot ñeme amoo fa. Yaa ngi dégg, gëmal say ñi nga doon àndal rek. Comme yaa ngi ñu ngi yàgg àndal am ay ndam. Gëmal ñooñu, bul dem beneen camp di fa jéegaani.
Ku ma wax jooju?
Yaa ngi dégg, waaw, ñi may xam nañ seen bopp.
Muy ñan, muy ñan?
Yaa ngi comprendre?
Xanaa ñu wala ña?
Ñoom ñi may xam nañ seen bopp. Ñoom ñooñu comme ñoo am sañ-sañ, ñoom nee dañuy ñëw ba Géejawaay yaay yoo yaay naan nañ ciy rendi ay bëy. Dañu naan mooy.
Waaw, mais ñiy rendi ñan la? Parce que xam nga ni tey jii dem.
Dañoo daw biñ dawee bàyyi fa ay seen i affaire, ñu récupéré nangu ko yóbbu ko fee.
Mais am na benn sëriñ bu defaat benn interview daan na yéen carrément dafa ñëw ci yéen, yéen ngeen jàpp ko def ko nangam, lan ngeen seq ak moom?
Ban sëriñ la ci?
Ah, ci sëriñ Modou Lo yi la.
Non, ñu amul benn sëriñ Modou Lo bu ñëw ci ñun. Bu dee problème Cheikh Waalo bi gars yi bëgg a wax, Cheikh Waalo suñu waay la. Heure moo amoon. Man wax naa leen toujours ne Cheikh Waalo ak booy yi ma ci fa ci internet bokkuñu. Cheikh Waalo sëriñ la, Yàlla may na ko ci ñaan. Parce que dañoo jëfante ci ay ñaan, dafa ñëw jàppale ci ay combat. Ñaanul Modou Lo, ñaanul Sa Thiès, mais suñu nit la, suñu wëllëre la. Dëgg la. Yaa ngi comprendre? Parce que nit tamit nag ak lu xew rek wax ko li nga xamante mooy Yàlla def ci moom, xam-xam Yàlla wàccee ci moom. Mais maanaam di nga maaraaw fonkoloor yooyu ñu gis ay booy yoo xamante ne ñoom ñoo yem.
Waaw, fonkoloor Ah, yan booy?
daa bëri ay booy. Ay mooy Modou Lo booyam yooyu noonu.
Ah, yan booy? Ah, non, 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 xam nga bu wax loolu.
Kan la ci limal ma kenn.
Non, sa Touba mara bu mag la. Sëñ Cissé borom tawfeex mara bu mag la.
Waaw.
Sëñ Cissé bu Sëñ Babacar bu mag la.
Kilifa la.
Ak ku des ay ñoom Mor Seye ay kilifa la bu feex booy.
Lamb jëng Sëñ Cissé ko wax ci Sëñ Cissé borom tawfeex.
Non, Sëñ Cissé
Mais dafa
mi ngi ci de.
Mais kilifa la yëpp, kilifa lay def Parce que ñaan kenn Maanaam ñaan kenn bañu.
moom. ñaan day leer de. Mara yi bari na.
Kenn bañu nga ñaanal sa mbër. Am nga ku ne am na droit ñaanal mbërëm. Mais du ñii nii, bu dee ñii kese ba ci lamb ji. Barke Sëñ Tuubaa ñeme naa la.
Léegi man li ma bëgg a laaj, ñaari question la.
Maanaam
Dóor mu daanu mooy am ci làmb ji wala làmb ji kat appi moo ci am?
Ñun dañoo préparé lépp. Arme guerre lañ jëm, yóbbu nañu armée yi, yóbbu nañu fetal yi, yóbbu nañu bombe, yóbbu nañu missile yi. Bu ñu xoolee ne pistolet mën a jeexal xeex bi, ñu génnee fetal yi dóor. Bu fekkee paaka mën a jeexal, ñu rendi.
Dégguma de. Waaw. Kër ga nga ñaan, kër ga nga ñaan.
Déggoo ñaali mo.
Ñaa lu ma?
Ah, ñaa kay li mu wax du ma la ko nettali Waaw.
Parce que ñaa xarañ loo. Ñaa xarañ loo ñëw ci Alburax.
Ñaa dafa daw. Li loolu?
Daa daw wax.
Bu wax loolu waay.
Ñaa dafa daw.
Bu wax loolu waay.
Ñaa umaa la.
Waaw, lan lay daw?
Ñaa umaa la.
Waaw, la moo tax mu daw?
Ñaa sax ñun ñaa sax bu mu ànd ak ñun.
Yow ñaa kay àndu ngeen, Modou Lo la àndal.
Fu la jël engagement si Liss Ndiago affaire bi demee. Ñaa waaw, moom ñaa xarañ loolu la ñuy wax. Ñaa lu mel moo doo ko def, dañ koy nangul loolu. Ku ne dañ koy nangul li ko Yàlla may ci côté am. Abou CFA ñëpp xam nañu géej waaye dëkk. Balla Gaye 2 ay ñoom saa kese supporté. Da nga may nangul loolu far force. Ñeneen dañuy def, dañ koy nangul. Ku man daal maara bu man jaru ngay ñëw ci stade yi mii ne ki doonante ay kurpañ solo sa bopp la. Booy ñuy jàpp ko loolu jàpp war ci sikkin la ñuy def léegi léegi te ñoom ñama la booy dañoo réew lool.
Mais bi la dóor nag dañoo gis nag da ngaa en arrière, da ngaa def.
Yàlla xam ne nag coole fi ne, mais ku Sa Touba.
Mais Sa Touba ka moo ko sëlëm?
Billahi.
Ka moo ko sëlëm?
Ah, en tout cas daal.
Ka moo ko sëlëm?
Non, kenn sëlëm moo ko.
Eh, sëlëm nañ ko.
Non, kenn sëlëm.
Eh, sëlëm nañ ko.
Non, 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 sëlëm amul.
Ay Sa Touba ay affiche mu ci baasi.
En tout cas daal samedi ñu ngi stade.
Ka moo ko sëlëm?
Rendez-vous le 5.
Samedi daal, samedi ñun samedi. Ñu ngi stade.
Yéen a ngi stade.
Ku dof dof ñëw fa naan da ngay mii léegi léegi lii. Taat nañ ngeen ñibbee sa.
Kon bëgg nañ ci yow.
Waaw.
Nee na.
Gaay saawa yi noonu. Sa Thiès a ngi noonu. Gaay xool leen foofu Sa Thiès ngi noonu. Gaay xoolal ma Sa Thiès foofu.
Noonu ndeysaan ci biir géew ba di waajal tuus ba.
Mbokk yi, Sa Thiès a ngi noonu, le fils de Double Less, rakki Balla Gaye.